الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Ñu ngi bëgg a fas yéene commencé tey ci wa iza surifat absaaruhum tilqaa ashaabi naari. Gannaaw boo xamee ne Yàlla mi ngi wax ak ñun ci ñetti façon mbooloo ci aljanna. Yowmal qiyaama, bés penci, ñetti façon mbooloo ñooy taxaw. Mbooloo bu njëkk bi def nañ lu baax, aljanna la ñuy dugg. Mbooloo mi ci digg bi, seen jëf yu baax ak seen jëf yu bon dafa tolloo, ñoom la ñuy tuddee ñooñ la araaf. Mbooloom ñett mi mooy ñooñ safara, mooy asxaabu naari, nga xam ne seen jëf yu bon dafa ëpp seen jëf yu baax yi. Gannaaw boo xamee nag waa la araaf nuyu nañ waa aljanna, di yaakaar tabbi ci aljanna jooju ci mbaax ak Yàlla. Tey nag ñu bëgg a jàng wa iza surifat, su fekkee soppeef na, absaarum, seen bët, suñ gestoo. Ñan ñoo gestu? Ñooñ la araaf. Waxoon nañ ne la araaf mooy ñi nga xam ne ñooy nekk ca montagne ba, nga xam ne biñ xoolee seeni jëf, 50 lu baax, 50 lu bon. Kon balance bi ci digg bi la taxaw. Kenn mënta wax ne safara la ñuy dugg, kenn mënta wax ne aljanna la ñuy dugg. Yàlla nag ñooñ nañ xaar ci benn montagne bu ñu wax la araaf ba ma xool seen mbir. Ñooñ la araaf nag buñ gëstoo ñooñ safara, gis mbugal mi leen Yàlla di mbugal, ni mu tàngee, gis ni ngeen di dóoree ak li ngeen teg, moom la Yàlla wax ne wa ida surifat, su fekkee soppeeku na, soppeeku fu na, gestu na, absaarum, seen bët, ñooñ la araaf, tilqa asaabi naari, ci côté ñooñ safara, bañ gis mbugal mi ni mu tàngee, xaalu, ñu wax ne rabbana, yow borom suñu, laa tajal naa, Yàlla boo ñu def, maal qawmi, ñu ànd ak nit ñi, azaalimiina, ñi di way tooñ. Mbugal mii ñi gis daal ci safara ak gaa yi ni ñeen di mbugalee, yow Yàlla, Yàlla boo ñu def ñu bokk ci ñi nga xam ne asxaabu naar la ñu nekk. Wa naada, oote, asxaabul araaf yi, ñooñ la araaf, ñi nga xam ne seen jëf yu baax ak seen jëf yu bon dañoo tolloo, rijaalan, ay nit ci ñooñ asxaabu naar, yaarifuunahum, danañu xam leen, bi siimaahum, ci seeni mandarga. Léegi nag waa la araaf xool waa safara, xàmmee leen, am ñu ci xàmmee. Ñooñ la araaf xaalu, ñu wax ne maa axnaa, maa axnaa jëriñut, maa axnaa nekk jëriñut, ankum, ci yéen, ci muccal leen ci safara, jamukum, seen mbooloo yu bëri ak seen alal yi. Ne leen waaw, yéen dëgg fii ngeen mujj. Waa la araaf ne waa safara ne yéen fii ngeen mujj. Ponkali xéeféer yi nga xam ne yéen a mbër woon, amee alal, amee xaalis, nekk fii ngeen mujj. Ah, seen alal yi anamu, mënu leen a tere dugg safara. Seen wax yu bëri yeeg seen capable yëpp, ndekete safara mooy seen mujjukaay. Maa axnaa, ndeke jëriñut, ankum, ci yéen, ba mu musal leen ci safara, jamukum, seeni mbooloo ak seeni alal, wa maa kuntum, ak la ngeen nekkoon, tastakbiruun, di rëy rëylu, li ngeen doon rëy rëylu yëpp, ndekete fii mooy seen mujj. Emuñ foofu, ñu ne leen, xam nga xéeféer yi, pauvre yi, buñ dugal ci islam, dañ naan leen torox ngeen, torox ngeen, yéen da ngeen di dee ci torox. Léegi nag ñooñ laaraaf ne ñooñ naar, haawulaay ñii pauvre yi, alladina, ña nga xam ne aqsamtum, gëñoon ngeen ne laa yanaaluhumullahu bi rahma, yërmaande ak Yàlla du leen laal mukk.
Ñooñu ñoo nekk nii di xéewlu. Témoin biñ def ñooñ la Araaf, témoignage biñ def ci pauvre yi ba xuloog ñooñ naar, ne leen yéen a doon xas gaa yi di leen gàcceel te ñu ngi nii tey dugg aljanna. Yàlla nag ne leen gannaaw seen témoignage rafet na nag, udxulu, dugg leen, aljannata, aljanna, laa xawfun, déet ragal, aleykum, di nekk ci yéen, wala antum, te déet ñoom, taxzanuuna, ñiy tiit ci mbiram safara ci bés penc. Kon nag jàng nañ ñetti nit, ñetti façon mbooloo. Mbooloo mu njëkk bi mooy ñooñ aljanna, mbooloo mi ci topp ñooñ la Araaf, mbooloo mi ci topp ñooñ safara. Kon nag ñooñ Araaf ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca montagne ba, nga xam ne ñoo doon mébét dugg aljanna, di yundoo di xoole, Yàlla dugal na leen léegi aljanna. Lu tax mu dugal leen aljanna? Ndax témoignage bu rafet bi ñu def. Wax na ñooñ safara ne leen: waaw, yéen ponkal yi, ponkal yi, ponkal yi mbëru yi, nekk seen wax ju bëri jeeg seen alal yépp mënta tere ngeen dugg safara. Ñaareel ba mooy pauvre yi nga xam ne yéen a ngi leen doon xas naan leen yërmande Yàlla du leen laal, ñu ngi nii aljanna. Yàlla ne leen ci wax ju rafet jooju nag, udxulu, dugg leen, aljanna, aljanna, laa xawfun, déet ragal, aleykum, nekk ci yéen, wala antum, déet yéen, taxzanuuna, ngeen di tiit ci bés penc. Wa naada, daal di oote, asxaabu naari, ñooñ safara, asxaabal jannati, ñooñ aljanna. Gaa ñi nekk safara daal di oo ñi nekk aljanna. An afiidu, bëbbu leen, alaynaa, ci ñun, minal maa'i, ci ndox. Waaw, du ngeen ñu may ndox ñu naan? Ñooñ aljanna ñooy ñaan ndox de, ñooñ safara ñooy ñaan ndox de. Ñi dugg safara ñooy ñaan ndox ñooñ aljanna, ne waaw, yéen du ngeen ñu may ndox ñu naan? An afiidu alaynaa minal maa'i. Kon xam nga mar mi ngi leen di bëgg a rey, safara dafa tàng jër. Waa safara di yuqulu, di xoole, di yundu waa aljanna. Parce que Yàlla moo def ñiy gisante pour kenn ku ne xam ne li nga liggéeyoon. Waa safara di yuqooli di xool waa aljanna, gis xéewal gi ñu ne, boisson yaa ngi daw, yëpp a ngi daw, pomme yaa ngi daw, yaa ngi dégg, façon naan yëpp a ngi daw. Gis gaa yi xéewal gi ñu ne, ñuy yuqool, waaw, du ngeen ñu may sax ñu naan? An afidu alayna min al maa'i aw mimma razaqakumullah, wala ngeen may ñu ci leen Yàlla wërsëgal ci xeeti ñam yi. Parce que aljanna, Yàlla mu ne fiihaa maa tahwal anfusu wa tatalazzul a'yunu, loo xalaat ci lu neex rek mi ngi fa. Yàpp yaa ngi daw, jën yaa ngi daw, te sàngara fi la xaraamee, waaye xaraamul aljanna de. Sàngara aljanna day dagan, meew yaa ngi daw, lem yaa ngi daw, lépp ngi daw. Buffet bi tege, ñi lekk di naan rek. Ñooñ safara ñoom ñu ngi yëqoolu di xool rek, waaw, ñii ci liñ nekk nii lan la? May la ñu ci njariñ ñu naan ci bisaab yeeg yooyu noonu, wala ngeen tibb ci ñam yi sotti ñu ñu lekk. Waa safara ñoo wax loolu waa aljanna. Léegi nag xoolal tontu bi. Qaalu, ñu wax ñoom aljanna, biñ leen ñaanee lekk, inna Allah, Yàlla, xaramahuma, xaraamal na leen, alal, xaraamal na ñam yi, ñami aljanna yi, Yàlla xaraamal na ko alal kaafiriin, ci way weddi ñi. Du ngeen ko ñam de. Ñam yi moom bu soobee Yàlla du ngeen ko ñam. Xool rek ngeen ci man de, yundoo leen ba bëgg a dee. Parce que ñam yi xaraam na leen parce que da ngeen a nekkoon ci li leen neex ci àdduna. Inna Allah xaramahuma alal kaafiriin, ñun Yàlla moo ñu interdit ñuy jël ay ndox di maye wala ay ñam, duñ ko def. Alladina, ña nga xam ne, ittaxasu, jàpp nañ, diinahum, seen diine, lahwan, ci fo, wa laiban, ak fontu. Lahwan wa laiban mooy fo ak fontu. Ñi nga xam ne seen àdduna yëpp fo ak fontu rek ci lañ nekkoon. Wa garrathum, war na leen, alxayaatu, dund ba, adduniya ba aji jeex bi, ay àdduna bi war na leen, ndax rafetal na leen loo xam ne lu ñaaw la. Fal yawma, tey ci bés penc, nansaahum, lañ leen di bàyyee ci safara, kama nasu, comme niñ fàttee woon, liqaa, dajee, yawmihim, bés seen, haada bile. Ci bay def, ba defuñ lu baax. Ni nga xamee ne nag ñooñu noonu lañ fàttee woon jëf lu baax, nekk ci ay caaxaan, tey Yàlla da leen di fàttee comme ni nga xam ne noonu lañ fàttee woon ne bés penc dana taxaw ba defuñ lu baax. Liggéey luñ ko dara. Am na ñoo xam ne liggéey luñ aljanna dara. Kon nag Yàlla bés penc da leen di fàtte parce que nasullah fa nasiyahum. Some people forget Allah, Allah forget of them. Nasullah fa nasiyahum. Am na ñu fàtte Yàlla, Yàlla fàtte leen. Nit ki nag fàtte Yàlla mooy julli woo, ooroo. Waaye Yàlla bu lay fàtte mooy ne dépasse dafay manqué, feebar yi bëri, nga dee mu dugal la safara. Kon nag fal yawma nansaahum, tey dañ leen di fàtte, kama nasu liqaa yawmihim hada. Ñi fàtte dajee bés penc, Yàlla da leen di fàtte. Wa maa kaanu, nekkuñu woon, wa maa kaanu, ak lañ nekkoon ñoom, yajhaduuna, di ko weddi, bi ayatina, ci suñuy kawteef. Ak gaa yi liñ nekkoon di ko contre, yajhaduuna. Baatab yajhaduuna mooy ñi nga xam ne dañuy contre carrément li nga xam ne mooy xéewal yi ak li nga xam ne mooy diine ji nga xam ne moom la Yàlla tere. Jullil nga bañ, ooral nga bañ, defal lu baax nga bañ.
Wa maa kaanu bi ayatina yajhaduuna. Xam nga loolu garaaw la. Bi ayatina, miracle Yàlla. Aaya foo ko dégg ci Alquran mooy miracle yi. Aaya foo ko dégg ci Alquran mooy miracle. Jant bi miracle la, aaya la. Suuf si miracle la. Asamaan miracle la. Yàlla nee na: wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamuruna alayha wa hum anha muridun. Nee na ñaata kéemtaan laa woon nit ñi ñu gis ko, luy tegtale man maa Yàlla, waaye ñoom ñu ngi weddi rek. Xam nga doomu aadama ni mel, ni ko Yàlla bindee, bind bu rafet bi ko Yàlla bind, defal ko lépp, nga xam ne tey jii li muy for for, heure bu ko neexee rek Yàlla jël ko yóbbu. Tubaab yi essayé nañ ba sonn pour nit ki des fi, Yàlla ne leen du fi des de, du fi des de. Li ñuy mën a faj, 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 dee mënuñ ci dara. Xanaa loolu miracle la, dee rek miracle la. Bés bu ne nga dem ci hôpital yi, ñii di judd, ñii di dem. Yàlla mu ne loolu doy leen miracle. Man Yàlla maa leen bind, maa leen di jël, maa leen di dekkal. Aay yooyu yëpp nag yajhaduuna, gaa yi di ko weddi rek. Xoolal fi mu ne nii rek, bi timis jotee, kan moo indi lëndëm? Contact bi nga xam ne moo off, off mooy off mu lëndëm. Fi mu ne nii buñ contact woon fii léegi jumaa ji lëndëm. Waaye nag leeration bi nekk ci àdduna bi, kan moo bës off bi? Kan moo xam fi bouton bi nekk? Yàlla mu ne loolu miracle la de. Buñ demee ba 7 heures ci suba, 8 heures, kan mooy taalal lamp yi? Ana kan ci jaam yi rek moo xam fan la contact bi taal leer gi pour nit ñi mën a liggéey? Yàlla mu ne loolu miracle la de. Bi ayatina yajhadun. Yàlla mu ne sama aaya yooyu nag, sama kéemtaan yooyu yëpp nag, ñu weddi ko. Alquran miracle la, parce que Alquran bi Yàlla wàccee jox ko benn jaam mu nekk arab, mu fekk ay nawleem ni ñoom, ñu yaroo ci benn kër, bokk ay maam. Yonent bi ñëw wax loo xam ne ñoom mënuñ koo wax. Mu ne Yàlla, yonent bi ne leen: man sax naa ci yéen diir, laqad labistu fiikum umran afalaa taaqiluun. 40 ans ma sax ko ci yéen, mosuma wax lu mel nii. Coono bi ma ciy daj nii yëpp, su fekkoon ne maa ko créé, du ma ko def. Xaañ ngeen ma, def ngeen ma lu ne, lii du samay wax. In huwa illa wahyun yuuhaa ilayhi. Alquran miracle la. Kaanu bi ayatina yajhadun. Arab yi daal di lànk rek, ne ko daal li ngay wax mënuñ koo dégg. Ñun daal examen nañ la sax, xam nañ yow ku jub nga, waaye nga bëgg a ñëw rek nekk sang suñ kaw, weddi nañ la, weddi nañ say aaya. Bi ayatina yajhaduna. Yàlla bind la di la wërsëgal, nga xëy am wërsëg woo xam ne leer na la ne préparé wu koon, Yàlla defal la ko. Yàlla mun ni ma leen bindee rek war naa tax bu ma ne leen julli leen ngeen julli, oor leen ngeen oor, aj leen ngeen aj, bàyyi leen caaxaan ngeen bàyyi caaxaan. Man maa leen bind, maa leen di wërsëgal. Ñaata yoon nga toog di xaar wërsëg agsi wut? Ñaata yoon nga toog xaaroo wërsëg mu agsi? Yàlla mu ne loolu man la de. Moo tax sama kéemtaan yi, bi ayatina yajhaduuna, soo gisee ñu taxaw fa, Yàlla nee na ñu bëree bëri li leen indi problème mooy dañoo contre, dañoo weddi, dañoo won gannaaw sama miracle yi. Parce que miracle yi, li tax Yàlla wàccee ko mooy signifier, mooy tegtale ne ndekete am nañ buur, am nañ Yàlla ku ñu bind, koo xam ne bés penc dana audit. Ñu bëri gëmuñ bés penc, parce que boo gëmoon bés penc da nga ko préparé dara. Gis nga, Yàlla wax na mu ne kamaa nasu liqaa yawmina, comme niñ fàttee woon ne bés bi dana am, looloo tax biñ ñëwee ma abandonné leen, fàtte leen, ñu nekk safara rek, ma leen di lakk rek. Jàng nañ ci dërs bi ne ñooñ safara, lal yi ñuy tëdd safara la, seen mbàjj yi safara la, seen lépp safara la. Te nag Yàlla nee na bés penc dana am, dana taxaw, audience bi dana taxaw. Am na ñoo xam ne rek ñu ne bi ayatina yajhaduna, ah, sëñ bi dafay wax rek, Alquran yi moom day wax rek, aay yooyu yëpp gëmuñ ko, te aay yoo xam ne yow yaa ngi ciy dund. Kon ya Allah ya Rabbi, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy gëm aay yi. Aay yi bi ci njëkk gën cee for mooy Alquran. Yàlla nañu Yàlla may ñu gëm Alquran. Alquran ji mujiza bu mag la, Yàlla wàccee ko ci weeru koor. Yàlla wax ne nit ak jinne yëpp buñ dajaloo woon ak seen kattan ak seen xam-xam bëgg indi lu mel ni Alquran, mënuñ ko. Qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yaatu bi mithli hada alquran laa yaatuuna bi mithlihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Mu ne 10 saar, 10 saar rek mënuñ ko. Faatu bi ashri suwarin. Mu ne leen benn saar, faatu bi suuratin, benn saar, parce que inna ataynaaka al kawsara moo gën a gàtt ci Alquran, gaa yi mënuñ ko indi. Kon Alquran bi miracle la. Yàlla ñu Yàlla dimbale ñu mën koo gëm, te barkeen ci, njëriñam ci, ñaanam ci, wéram ci, léppam ci. Yàlla rabbi, ci barke Alquran ñu ngi lay ñaan Yàlla ñu wéral. Ci barke Alquran ñu ngi lay ñaan Yàlla ñu koomalal, Yàlla ñu def ñu riche. Yonent bi nee na jullit bu riche moo gën bu riche. Yàlla ñu Yàlla may ñu riche ci lépp. Yàlla ya rabbi, li ñuy ragal, Yàlla nga dindi tiitaange bi. Yàlla ya rabbi, fi nga xam ne dañ faa faible, Yàlla ñu fa renforcer, ñu am fa doole.
Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, Yàlla nga dimbale suñu réew mi Sénégal, Yàlla nga dimbale ñu amee réew mi, Yàlla nga dimbale sëriñ si, Yàlla nga dimbale imaam yi, Yàlla nga dimbale ustaas yi, Yàlla nga dimbale képp koo xam ne yaa ngi dugal koom-koom ci réew mi. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke awsatu maxfira, ñu ngi tàllal suñu loxo di la jéggalu, waaye di jéggalu Sénégal yëpp ci bés yi nga xam ne bés yi jéggalu la. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla boo ñu mere, Yàlla nga effacé suñuy bàkkaar, te boo ko effacé, Yàlla buñ ko bindaat. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu boole ci ñi nga xam ne wax nga ne effacé naa seen bàkkaar, te bés ni ki tey dootuma leen bindal bàkkaar. Man nga ko, am nga ko, Yàlla na ko def bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ñu Yàlla dimbale bala ñoo sonn. Yàlla ñu Yàlla aar, Yàlla ñu Yàlla aar suñuy njaboot, Yàlla Yàlla aar suñuy koom-koom, Yàlla Yàlla aar suñu réew, Yàlla ñu Yàlla barkeel, barkeel lépp lu ñu dugg. Wax nañ ne del julli, mais del ñaan. Ñaan gi tout le temps ñi baamu ko. Suñ nekkee ci 10 fan yi nga xam ne moo ne ci digg bi, mot de passe bi lu muy taxawee mooy astaghfirullah, wala nga ne wa'fu anna waghfir lana warhamna, wala nga ne rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Du man maa ko wax, yonent bi moo ko wax. Yonent bi moo ñu orienté, yonent bi moo ne awsatuhu maghfira. Moo tax bu ñu nekkee ci 10 fan yi, yonent bi moo la wax li ngay wax. Yonent bi moo ne awsatuhu maghfira. Léegi del wax astaghfirullah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man mi Yàlla jéggal, man mi Yàlla wax ne inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Man ci sama bopp damay wax astaghfirullah 100 fois. Xam nga Yàlla moo ne yonent bi jéggal naa la lépp, li passé ak li ñëw. Waaye man Yàlla nee na, yonent bi nee na ba léegi bàyyi leen ma wax astaghfirullah rek. Beneen riwaaye mu ne danaa wax astaghfirullah 70. Kon astaghfirullah am na solo. Astaghfirullah mooy effacer erreur yi nga defoon yëpp ci ordinateur bi ba Yàlla mere la. Astaghfirullah moo koy effacé, nga set wecc nag. Astaghfirullah comme saabu la. Moo tax Yàlla mu ne astaghfirullah day dindi bàkkaar. Astaghfirullah day maye wërsëg. Astaghfirullah day indi njaboot. Même ñi bañ a am, ñi të am njaboot, bu ñu liggéey astaghfirullah, am na ci lim yoo xam ne doo ko liggéey mukk Yàlla te Yàlla mayu la njaboot. Astaghfirullah day indi maanaam nga mujj am bayre, am xabul, am personnalité, parce que malaaka yi dañ lay sabal di la màggal. Astaghfirullah moo lay jox laissez-passer. Laissez-passer, buur ne kii fi ne nii toggatuma ko dara, xàllal leen ko yoon wi rek mu jàll. Problème yu bëri yëpp, ñàkk dépasse, feebar, gàllankoor, te am jëkkër, lan la? Parce que Yàlla la mere. Léegi nag li tax nag mer boobu jeex mooy astaghfirullah. Mooy astaghfirullah, Yàlla pardonné la, suturaal la. Sama jaam bi def na lii, def na lii, waaye suturaal naa ko, effacé lépp. Léegi nag am na jàmm ak man. Seetal rek ñi d'accord ak buur bi, ñi d'accord ak buur bi du ñu am problème de. Léegi astaghfirullah nag day tax nga sës ci buur bu mag bi. Nguur yi nguur yi ndaw la, waaye astaghfirullah day tax nga sës ci buur, parce que bàkkaar yi day jaar sa diggante ak sa borom. Da ngay sori pay bi. Pay bi ku salte du fa jege. Dafa am ay malaaka yu fort yoo xam ne dañ daan ñëw ci suuf liggéey, dem ci Yàlla, delluwaat def dox mission bi. Bés nag ñu wàcc, Haarut ak Maarut, bi ñu wàccee ñu njaalaw. Bi ñu njaalawee nag léegi mënatuñoo dem ci kaw, mënatuñoo parce que sobe nañ. Moo tax sobe dalay soril Yàlla, soril la xéewal yi, soril la malaaka yi. Haarut ak Maarut dañ daan dem, dañ daan wàcc ci suuf, gontaat ci kaw. Pays Yàlla bi lu jege du, lu sobe du fa jege. Waaye lan moo tax ñi interdit leen ci kaw? Parce que dañoo laal sobe. Ñu wàcc rek gis benn jigéen, lu garaaw la. Kenn ki okkee ne ko: "Gis nga li ma gis?" Mu ne ko: "Waa, gis naa ko de." Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Li la ci dal, dal na ma ci." Ñu dem ñu ko ne ko: "Ñun dañ laa bëgg." Ndaw si ne: "Ah, da ngeen maa bëgg?" Mu leen: "Waa, baax na." Ndaw si nag ne leen: "Diw daf may fontoo, il faut ngeen rey ko. Gannaaw li yéen la Yàlla di yónni, rey leen ko." Ñu rey waa ji. Mu leen: "Fekk leen ma sama kër." Ñu ñëw kër ndaw si. Ndaw si ne leen: "Ah, man nag sama kër ku fa ñëw da nga naan de, sàngara saa ngi nii, da ngeen di naan." Ñu naan ba ne tër, ndaw si tëdd ak ñoom. Biñ paree ñu jàng ismullaahil azam bi ñu daan jàng pour naaw, mënuñoo dem. Yàlla ne leen: "Fu ngeen jëm? Yéen a ngi tilim, du ngeen ma jege." Léegi nag astaghfirullah boo koy liggéey, li tax mënoo yegg ca pays ba jege sa borom bañ laalal la, léegi loolu lay dindi nag, sobe yi, parce que doomu aadama, doomu aadama la. Yàlla mu ne doomu aadama dafa faible. Léegi nag boo tooñee sa borom, balu ko. Moo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis, mu ne ki tooñ Yàlla di ko balu, Yàlla mu ne bëgg naa ngeen may tooñ di ma baalu. Su ngeen ko defut, ma jëlee leen fi indi ñeneen.
Moo tax astafurlah, Yàlla dafa ne da leen koy wax lu bëree bëree bëri, astafurlah, astafurlah, astafurlah. Léegi nag fi ñuy tëjee mooy astafurlah ak tawba duñ benn de. Tawba mooy nga ànd ak condition yi nga xam ne moom la ñu tuubee. Nga ne tubtu ilallah, tuub naa te Yàlla rek tax. Masamba taxut, Abdoulaye taxut, Njaay taxut ba dem, tuub naa te Yàlla rek tax. Dem naa ba gis ne man mii li ma nekk baaxut, léegi nag tuub naa. Wa rajaatu ilallah, dellu naa ci Yàlla. Maanaam bàyyi naa yoon wi ma jëloon, jaar naa yoon wii, yoon wi ma jëloon nii baaxut, bàyyi naa gauche, dem naa droite. Aussi regretté naa, wa nadimtu ala ma faaltu, rëccu naa li ma doon def, li ma defoon yëpp rëccu naa ko tey. Amul foofu de, mu ne wa alzamu an laa auda ila zambi abadan, dogu naa bés ni ki tey ne du ma fa dellu mukk, du ma ko naanati mukk. Xam nga li nga daan naan, du ma fa demati mukk. Xam nga fi nga daan dem. Wa alzamu an laa auda ila zambin abadan, chambre bii ma génnee dootuma fa dugg mukk. Ñett ñeenti waxtu wu dajee rek, nee na Yàlla nee na lu loo mën a def ci bàkkaar lu dul bokkaale, jégal naa la ko. Kon yaa Allah ya rabbi, ñi ngi wax baat yooyu, ku ko mën nga wax ànd ak ñun: tubtu ila Allah wa rajaatu ila Allah wa nadimtu ala ma faaltu wa alzamu an laa auda ila dambin abadan. Ñu ngi tuubal Sénégal, ñu ngi tuubal jullit ñëpp. Ya Allah rabbi, ñaan Yàlla nga jéggal ñu te nga may ñu naataange, may ñu koom-koom bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimi salaat.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي.